Santé, Yàlla dogal na ministre bi fi nekk nii, bi mu faloo bees rek lañ ko tàmbalee gis. Man ak sëñ Thierno sëñ Mountakha xamal nañ ko man sama taxawaay. Barki démb rek bi mu ñëwee ci sëriñ bi ci màggal gi, bokk naa ci ñi ko doon gàttandu, man ak sëñ Thierno bu sëñ Mountakha, ndax moom lépp lu muy def ci wàllu santé yaakaar na ne dama caa war a nekk. Mi ngi koy leer naa ñi, waaye nag man taxawaay bi ma doon xaar ci ñoom it ba tey gisaguma ko, ndax damaa bëggum amagu fa. Ñu bàyyi xel loolu, donte directeur yi fi nekk jàmbaar lañ, directeur yi ñi ngi jéem, mais dafa am fu seen doole yam. Su ko defee ñoom nañ gunge centre bi ak centre yi fi nekk yëpp ba dox gi ci war, personnel ba fa war a nekk nekk fa, ñu mën a yokk échéance yi, ndax bu ñu defoon trois échéances kon malade yëpp dañuy faju. Waaye mënaguñoo def trois échéances ndax personnel ba fa nekk matewu ko. Ñaareel baat mooy ñun bañ koy liggéey, li commencé ci nguuru Macky Sall ba néga ni gisaguma benn autorité bu fa ñëw boo xam ne reconnaître na ni lii ñoom ñoo ko war a def, ñu defal leen ko, ñu xam ne ñi ko doon def aaja nañoo, ñu jaajëfal leen, même buñ soxlawul ku leen fay wala ku leen gërëmit, ñu jaajëfal leen ngir keneen ki nga xam ne mën na lu mel noonu mu mën a roy ci loolu ngir askan wi jariñoo ko. Moom de di la gërëm, sëñ Maxtaar, ci taxawaay bi, di dellu di ñaanal sëriñ bi, dellu di ñaanal njabootu boppam, di ñaanal tamit directeur yi nga xam ne ñoo nekk Touba, te kenn ku ci nekk nga yombalal ma saa bu ma amee soxla ci sa barab, la ma fa bëgg a def ma def ko fa te du ànd ak benn fitna. Di gërëm docteur yi nga xam ne ñooy taxawu malade yi, waaye di massawu malade yi nag, di leen wax ne lii gàllankoor la boo xam ne mën naa jur sax seenu gudd fan, ndax tawat la joo xam ne nit ki mën na ko wéyaale ba abadan te du ko yëg. Na fekk rek mu am fu muy fajoo. Kon may ñaax mbooleem koo xam ne mi ngi dégg sama kàddu te mën a roy ci jëfi sëriñ bi, mën a roy ci jëfi ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun, ku mel ni sëñ Saliou Mbuub ak ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun ba centre boobu taxaw, nañ continuer di jàppale malade yi ci buñ tolloo ci waxtu yi, ndax dañuy soxla ay piqûre, dañuy soxla ay ñàkk, dañuy soxla ay maye deret, dañuy soxla ay ndimbal, ndax ñoom fuñ toll ñi ngi jël taxi di dem di faju ji te amuñu seen oto yi bopp, amuñu leneen. Kon maa ngi gërëm mboolem koo xam ne daana si jàpp, waaye maa ngi soññee kenn ku nekk rek loo ca mën a dugal nga bañ koo xeeb te xam ne aajo woo nañ ko. Di leen masaw bu baax a baax, di ñaan Yàlla ñu def màggalu jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital si nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke, ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Dialysé yi ko ñu ngi ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér. Lii moom du guléet, ndax at mu nekk mu def ko ñun. Événement bu jot dina am lu mu jox hémodialysé yi, jaarale ko si Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté teg ko sama loxo. Ñu koy gërëm di ko sant.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di sant sëñ Muntaxa bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom guddal fanam, wéral cëram ci barke Seydina Mohamed. Di leen xamal ne enveloppe yi muy joxe chaque événement joxeet na ko, événement bu jot mu joxe ko. Ñoo ngi nii, moom la ñuy jël si ak président Abdou Aziz, président hémodialyse yi féete côté Ndaamaatu. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant jëwriñ Moustapha Diakhaté, ñoo ngi koy sant bu baax. Moom it wax dëgg Yàlla da ciy sonn lool, am na ci yéene lool. Ñu ngi koy ñaanal moom it Yàlla suñu borom bàyyi ko fi, wéral cëri. Di sant suñu président Abdou Aziz, moom it ku am yéene ci ñun la, chaque jour mi ngi sonn si ñun. Ñoo ngi koy ñaanal moom it Yàlla suñu borom wéral cër yi bu baax a baax a baax.